ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا صاحبي السجن. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
Ñu ngi ñaan ñëpp yegg suuf. Ñu ngi ñaan ñun ñëpp ñu ànd ak dal, ñu yegg suuf. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu ànd ak dal te ñu toog ci suuf. Mbokk yi, sëriñ bi mu ngi taxaw fii, ñu ngi ñaan ñëpp ñu toog. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu yegg suuf. Ñu ngi ñaan ñëpp yegg suuf. Sëriñ bi mu ngi taxaw fii. Ñëpp nañ yegg suuf, ñëpp yegg suuf.
Pour góor gi gis leen. Waa kay, waa kay, ba leen ñu dem rek ba ñu toog. Waa kay, ba leen ñu dem ñu toog. Waa kay, waa kay, ba leen ñu dem ñu toog. Waa kay, ñi ci digg bi nañu toog. Ñi ñoo ne ci digg bi toog leen. Ñi ne ci digg bi tamit toog leen. Waaw kay, bismillah, waaw, yéen ñëpp toog leen. Waaw, waaw kay, léegi toog leen ngeen déglu nag, toog leen ngeen déglu. Ñu ngi ñaan yéen ñëpp ngeen toog ngeen déglu. Ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen toog ngeen déglu. Waaw, ngeen déglu ñu def ñaan. Déglu leen ñu def ñaan. Ngeen déglu ñu def ñaan. Déglu leen ñu def ñaan. Waaw, góor gi nee na ngeen tàllal ñu def ñaan. Nee na ngeen tàllal ñu def ñaan. Bismillah, ñu ngi ñaan, tàllal leen.
تأتونني به إلا أن يحاط.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.